Lissa Tine élève la boo xam ne mu ngi dëkk région de Diourbel, département Bambey, arrondissement Réfane, arrondissement Lambaye, ci commune bu Réfane. Doon jàng am bac, ñëwoon Dakar, daje fi woon ak benn waay bu ñuy wax Modou Yade.
Modou Yade.
Modou, voilà, Modou Yade boobu takk Lissa bi muy def terminal. Léegi ñu am benn doom, dal di divorcé. Biñ divorcé, Modou Yade bëggoon na ko takkaat, jotul am. Après Modou Yade woo ko pour mu ñëw këram. Jour booba la ko ay waajuram mujjee gis.
Modou, c'est-à-dire moom da koo fase woon mu dem.
Da koo fase woon mu dem, waaw.
Mu dem ñibbi.
Mu dem ñibbi.
Mu woowaat ko.
Reprendre jàng.
Ba reprendre jàng, mais bi mu ko takkee da doon jàng.
Voilà, bi mu ko takkee da doon jàng, mais dafa arrêté woon dem sëyi.
Dem sëyi.
Bi mu sëyee def nañu ay un an ba am benn doom bu jigéen. Waaw, léegi nag entre temps mu ñu divorcé ci ay raisons yoo xam ne kenn mënu la ko expliquer. Léegi nag li andi problème bi le 19 avril.
Baal leen ma.
Le 14 avril 2019. Lisa day jàngee Toubatoul, ci lycée bu Toubatoul la doon jàngee. Di jóge Réfane di jàngi Toubatoul. Lépp ci commune Réfane ak Toubatoul, c'est à 7 kilomètres. Bi mu divorcé, foofu la ko papaam inscrire. Benn dimanche ci mois d'avril 2019, mu jógee kër yaayam ne mu ngi dem jàngi Toubatoul. Bi mu demee Toubatoul, toog fa ba lundi ba, ñoom gisuñu ko. Fa mu doon dem ci Toubatoul, woo yaayam ne ko: "Ana Lisa?"
Kan moo woo yaayam ne ko ana Lisa?
Mooy kër gi mu loger Toubatoul te mu war fay jànge. Xam nga buy jàngi, comme moom dëkkul Toubatoul, bu demee day loger foofu ci kër maamam. Waaw, di war a jànge ci lycée bi. Comme mënul jóge Réfane tout le temps di dem lycée bi, da ngay obligé la loger Toubatoul, bu weekend bee nga dem ñibbiwaat Réfane. Léegi dafa demoon weekend bay ñibbiwaat nag, ca la ñu ko mujjee gisee.
Mais Réfane bi mu doon ñibbi, bi mu doon dem ci kër waa jëkkëram la doon dem, ci exam bi wala nu mu demee noonu?
Non, kër fameem, kër papaam ak yaayam la doon dem.
Kon kër papaam, fu mu jógee woon bay dem foofu?
Bi mu jógee kër papaam pour dem Toubatoul dem jàngi. Foofu la ko exem bi woowe, ñu foog ne moom mu ngi Toubatoul jàngi, alors que jël na oto daal di ñëw Dakar fekk si exem. jëlee oto ñëw Dakar fekk si exem, kenn gisatu ko ba nii.
Waaye léegi Waa, xam nga lan moo ma jaaxal ci wax ji? Mooy yéen nan ngeen xamee ne moom dañ waajee ko woo?
Bi nga xamee ne le 14 avril 2019 toog nañu bo ci ngoon gi, kenn gisul Lisa, ñu toog 2 jours gisuñu ko. Ci la ñu informé papaam, papaam jóg dem section de recherche bu Colobane, dal di déclarer ne doomam dafa disparaître pendant 2 jours, amuñ ci moom benn signe de vie, ku ko woo doo ko jot. Léegi police su Sénégal, section de recherche, dal di jël numéro téléphone Lisa, def ci li ñuy wax perquisition. Xool ñan la doon waxal le jour bi nga xam ne ci la disparaître, mooy le jour dimanche 14 avril 2019. Après ci lañ gis ne ñetti numéro téléphone woo na ko ci jour boobu noonu.
Ñetti numéro téléphone woo.
Première bi Mooy waaw, première bi d'abord mooy ñu vérifier première bi, mu doon yaayam bi ko jur. Police su Colobane woo ko ne ko: "Yow, dimanche woo nga Lisa, loo ko doon doyee?" Mu ne dimanche dafa jóge fii ci kër gi di dem Toubatoul ne mu ngi jàngi. Bi muy dem dafa fàtte woon caabi waañ bi. Après ci laa ko woo di ko laaj caabi waañ bi. Léegi ñu woo deuxième numéro bi, muy sofooru clando bi nga xam ne moom moo jëlee Lisa Toubatoul andi ko Dakar. Ñu ne ko: "Yow, Lisa depuis dimanche kenn gisu ko, te dañoo gis ne yow bokk nga ci ñi mu mujjee woo." Mu ne leen: "Effectivement, Lisa man maa ko jëlee Toubatoul yóbbu ko Dakar ci dimanche bi." Police quatrième ne ko: "Bi nga ko yóbboo Dakar, foo ko gaat, foo ko déposé?" Mu ne leen ci benn quincaillerie. Ñu ne ko: "Suba nang ñu fekk section de recherche bu Colobane." Le lendemain, comme ni ko police bëggee, chauffeur bi daal di ñëw. Mais avant le lendemain sax, am na beneen troisième numéro.
Ñu ne troisième numéro bi, yow gis nañ ne jour bi Lisa demee woo nga ko 14 fois. Bi ñu nimee ko nag, numéro boobu moo doonoon numéro XM.
Numéro XM moo ko woo 14.
Man wax naa ak XM, moo ma wax ne ma: Jëlal ma Lisa nga déposé ko sama kër.
Attends, attends. Attends, xaaral.
Moo ko Lisa.
Waa ñi la Baal ma, yaa ngi may dégg.
déposé ko sama kër. Est-ce que du ma def, xaar ma jéem a def sama téléphone mode d'avion.
Waaw, moo gën waay.
Je pense que dina jàll parce que comme je connecte avec le wifi. Attends. Allô?
Waaw, ok, maa ngi lay dégg léegi, c'est bon.
Ok, je pense que def naa ko mode d'avion.
Léegi Merci, c'est bon, merci beaucoup. Donc man li ma bëgg laaj mooy troisième numéro bi ñu gis 14 fois la ko woo, kooku exam la woon.
Waaw, kooku exam la woon, kooku moo commandité lépp li xew ci dimanche bi. Léegi déglul ma expliquer la pour mu gën a gaaw. Léegi chauffeuru clando bi, bi ko police ne yow yaa jële Lisa Toubatoul andi ko Dakar, kan moo la ko sant? Mu ne jëkkëram, ex marem exem moo wax ne naa ko jëlee Toubatoul andi ko Dakar. Ñu ne ko bi nga andee Dakar foo ko déposé? Mu ne maa ngi ko déposé ci benn quincaillerie. Quincaillerie boobu boroom moo yëkkati 20 000 francs jox ma. Léegi ñu ànd ak police ak chauffeuru clando bi dem ba ci chauffeuru, ba ci boroom quincaillerie bi. Mu ne leen ci boroom quincaillerie bii laa déposé Lisa Tine. Boroom quincaillerie bii moo yëkkati 20 000 francs jox ma. Ñu arrêté boroom quincaillerie bi, laaj ko, mu ne kër bee ñuy tabax te yeggul, man maa yëkkati caabi dal di jox Lisa ne ko demal nga dugg ca kër bee. Kër googu mooy këru exem, fekk mu ngi koy tabax te mu doon kër boo xam ne yeggul, nekk Almadi 2. Ñu ne ko ci nga yem? Mu ne non, non, man maa yëkkati 20 000 francs. 20 000 francs yi Modou Yade doon ex bu Lisa moo ma jox ne ma fayal taxi bi. Léegi borom clando bi ñu libéré ko. Léegi borom quincaillerie bi ñu ne ko kon comme Modou Yade moo fay 20 000 francs taxi bi, moom moo woo Lisa en cassette, moom moo commandité ci taxi bi, nañu convoqué Modou Yade boobu. Ñu convoqué Modou Yade pour mu woyu si, ñëwul. Ñu toog ba ay war na ko convoqué 10 heures, ñu toog ba midi ñëwul, ñu toog ba 16 heures kenn gisu ko. Léegi ñu def mandat d'amener, jël papaay Lisa ànd ak deux policiers pour ñu dem cueillir Modou Yade, andi ko par la force pour mu ñëw toog comparaître. Mais à notre grande surprise, bi ñu ñëwee ci magasin bi nga xam ne foofu la Modou Yade dekk, dañu fekk ñu ne Modou Yade disparaître na. Mais bu jëlee décision sori dina pi, parce que ñoom bi ñu jaayee ba noppi ci magasin yi, bi ñu defee seen comptabilité, nimeeku nañ ne 14 millions jóge na foofu, mu daal di genn carrément Sénégal. Toog na 3 mois, police di ko wer dikkaatut. Est-ce que yaa ngi may suivre ba léegi?
Maa lay dégg bu baax kay.
Ok, Modou Yade boobu nag, bi mu toogee 3 mois dikkut, comme suñu police dafa xarañ te defoon nañu perquisition ci téléphone Lisa, gis ne moom woo na ko 14 fois, commandité lépp mu dikk. Bi mu toogee tamit, bi muy dem, otoom daa reeroon, kenn gisatu woon ko. Téléphone bi mu doon yor tamit daa reeroon, mais gis nañ ne piis bi tracé waat nañu ko fi mu takk Gambie, takk fale ci sous-région bi daal, trois pays, Burkina Faso ak Nigéria si je me trompe pas. Léegi bi mu fa defee 3 mois dik, moom ci wàllu boppam moo ñëw dem police ne leen bi ma doon dem, nga xam ne bi Lisa reeree dem section Colobane ji ñu.
Day nekk ci Yéen kii day nekk en live ngeen koy woo nag sama waa ji.
sa doom.
Eh.
Ci live quoi.
Yéen ba.
Ok, mooy loolu quoi, parce que ñoom duñu comprendre quoi.
Waaw, ok, vas-y, ñu dem, ñu continuer.
Ok, léegi papa Lisa daal di déposer plainte contre Modou Yade. Léegi bi ñu toogee 3 mois, dañu ko woo ne ko ñëwal, Modou Yade bi nga doon wer te ñun ñu koy wer ak yow dem na, gisatuñu ko. Dem na, gisatuñu ko. Léegi ñëwal. Modou Yade ñëwaat na. Bi Modou Yade ñëwee, ñu confirmer ko ne ko yow Lisa daa reer, ñu koy wer te dañoo nimeku ne woo nga ko 14 fois. Mu ne man maa woo Lisa pour mu dik, te exem la woon. Ñu ne ko Lisa boobu nga woo pour mu dik, loo ko doon doyee? Mu ne dama ko doon jox ravitaillement sama doom, parce que am naa ak moom doom, dama ko doon jox ravitaillement. Mais sur ce tamit dañuy taxaw boobu, Wave am na, Orange Money am, parce que c'était en 2019, le 19, le 14 avril 2019 exactement.
Boobu Wave am na, Orange Money am, ak jumtukaay yi nga mën a wari am, li nga mën a transférer xaalis yépp. Te tamit xaalis liquide la ko doon jox, nekkul ay bagages comme ay meew, ay bagages yoo xam ne mënuñu ko Wave. Mu ne moom moo gunge Lisa ci jour boobu ba 21 heures, mu gen dal di dem. Ci jour bi tamit daf d'accord na ne moo fay clando bi, moom moo ko jël, moo jël clando fay ko pour bëccëg bi Lisa jël oto moom kese dal di ñëw. Koo xam ne yow guddi gi ñun li gën a tey suñu xel, wóolu woo ko bëccëg, wóolu woo ko mu jël oto ñëw, jël oto kii da nga ko jëlal particulier mu ñëw. Ñëw ba sa kër, nga ne guddi gi gunge nga ko ba 21 heures. Mais police tamit bi ñu localiser téléphone yi, mu ngi fayee ci kër googu noonu. Këram.
Téléphone Lisa mi ngi fayee ci kër gi.
Mu ngi fayee ci kër Modou Yade. Te jour boobu noonu tamit, parce que Modou Yade bi mu dawee, parce que kër gi bi mu koy tabax amoon na benn gardien du nom de Saliou Mbeng. Kooku police daf ko woo ne ko yow jour bii dañ ne caabi yii la ñu jox Lisa pour mu fanaan ci kër gi te yaa ko doon garder. Nu mu demee? Mu ne effectivement Modou Yade bi moom kër gi moo ma ne jëlal say bagage nga dem, tey damay am une invitée de marque, du ñu mën a bokk kër gi, demal tey doo fi fanaan, man ak Lisa ñoo, man ak invité laa wax, invité moom xamul kana, mu jël ay bagage am dem. Modou Yade confirmé na ne Lisa effectivement jour boobu noonu ñëw na fa. Confirmé na tamit ne jox na ko 100 000 francs ci police ak yooyu. Bi ñu amee enquête yooyu yëpp, enquêteurs yi poursuivre seen ay enquête, ñu arrêté Modou Yade. Métul sax weer, dañu yëgatul ñun suñu yoon nekku ci, ñu ne Modou Yade mu ngi ci biti di taxawaan. Ñu dem laaj ne leen affaire bi dañoo enquêtoon Modou Yade, suñ doom reer ñu koy weer gisuñu ko. Léegi dañoo gis Modou Yade ci mbed mi, ñu ne classé nañ dossier bi sans suite. Bi ñu classé dossier bi sans suite, le procureur Bassirou Gueye moo classé dossier boobu noonu sans suite. Bi ñu ko classé sans suite, toog nañu une année boo xam ne yaay Yande di maire bi jur Lisa day misère ba boo ko xamoon auparavant nga gisaat ko, da nga naan lii du benn maire bi sax. Man mii di wax ak yow, daa am benn site internet bu ñuy wax Refane TV moo dem foofu noonu interview maire bi, mu wax lii mu wax. Man ci laa jël oto, fekk ñoo bokk benn village, ma voyagé ñëw toog ak maire bi, mu expliqué ma lii. Ma ne ko dossier bii naka la ko nit mën a classé sans suite? Nga xam ne yow am na Bare bare bare.
Attends, xaaral, xaaral, xaaral. Xaaral.
Naka la Bassirou Gueye classé dossier bi sans suite?
Xaaral. Man dafa am lu ma mënul comprendre.
Allez-y.
Tey bu fekkee ne yow li ngay wax lépp mooy dëgg te li nga wax moo am. Tey situation boobu tey lépp ci Modou Yade la.
Waaw.
Preuve yi ñu am, yaakaar naa ne amul, parce que yow li nga wax lépp dafa, c'est-à-dire dafa ëmb lépp. Tey ak preuve yëpp ñi jékki-jékki ne ko léegi moom sans suite, amul jugement, sans suite daal, mi ngi noonu.
Dañu ko classé woon sans suite, mais xaaral ma ñëw.
Maa ngi déglu.
Ñun man jour bi ma ñëwee ñu déglu maire bi mu expliqué lii, dama ko ne lii c'est impossible, kenn mënu ko comprendre. Léegi li ñu war a def, dossier bu ñu ko classé sans suite, moom mënatul dem porter plainte sur même dossier, famille bi mënatuñu ko, il faut ñu def plainte ak constitution partie civile. Man mii di wax looloo ma dugal ci dossier bi. Ca laa ne nañu def cotisation ak collectif bu ñuy wax Bawol Debout, out avocat, parce que jamono boobu maire bi li mu doon def mooy dem ci ay sëriñ di jéem a xool, di jooy, comprendre, xam nga nekk kaw ga di misère. Bu xoolee doomu Lisa bi nekk ci loxoom, bu xëyee yaay ana sama yaay, du xam len lu mu koy wax. Maire bi bëgg a bi ñu koy fekk, dama la ne daanaka dañoo fekk muy mu doy waar trop. Après ñu ne ko yow toogeel ne seetaan ñu jël maître Assane Diomba Ndiaye daal di déclasser dossier bi, def plainte ak constitution partie civile. Bi ñu defee loolu, ñu déclassé dossier bi. Ki ko classé woon sans suite nag mooy procureur Bassirou Gueye d'alors bi fi nekkoon. Waaw, par la suite tamit xam nañ ne du lu enquêteurs yi ordonné woon, du question que ne da koo def que ne enquêteurs yi dañoo enquête ba noppi suggéré ne ko demal nga classé dossier bi sans suite. Non, moom moo toog jàkkaarloog Modou classé dossier bi sans suite ci jamono boo xamante ne nii ñun ñu ngi wer suñu doom, kenn gisu ko. Bi ñu ko déclenché sans suite, déclassé ko, porter plainte ak partie civile, ñu arrêté waat Modou. Parce que li ma lay wax, c'était en 2019, bu ma juumul ci date yi, le 12 novembre 2000.
Parce que mu ngi réeroon le 14 avril 2019, ñu placé ko sans suite. Mais en 2020, avril 2020, site bu ñuy wax Refane TV dafa def benn vidéo ci Yaay Yandé, mu expliqué lii nii. Ci la Bawol gépp jóge daal di cotiser, di dajalewaat. Bi ñu demee ci maître avocat bi, laajoon nañu plus de 1 million. Ci jamono booba famille bi deseet, boo leen laajoon 100 000 francs pour lii sa feeñ, mënatuñu woon ko woon génne, parce que carrément li ñu amoon yépp def nañu ko Serigne Seck, nit ñi di leen dimbali, amatuñu ko woon. Ci la ñu jël relève bi di def ay cagnotte, def cagnotte boo am 700 000 francs boo xam ne dërëmu famille bi jëmu ci. Di nga gis papaam di confirmer waat li ma wax nii ci émission Walfadjri dem na ko ñëpp dem seetaan émission Saparal bu vendredi bii passé ci Walfadjri, papaay Lisa lañ ci dalaloon. Mais bi ñu déclenché dossier bi sans suite, bi ñu ko classé, ñu arrêté waat Modou lan ne effectivement lii moom du dossier bu ñu war a classé sans suite. Dal di arrêté waat Modou. Bi ñu arrêté Modou pendant une année, ci la ñu ko libéré waat, def ko contrôle judiciaire. Actuellement lii booba la justice géej a wax mbala mu yëkkati mbala mu def dara ci dossier bi. Ñun tamit, comme dañu fi nekkoon ak ab régime mu toog, ñu andi ko suñu dossier ak assez de preuve ak assez d'éléments, amu ci lu muy xalaat lu passé classé dossier bi sans suite. Ñu xeex ba mu déclassé dossier bi sans suite, waaye dana dinaa ko déclassé de, waaye du ngeen am gain de cause. Nekk ci ay dilatoire, tege nee dossier bi. Boo coowee wax du dara. Ñu ne lii daal li koy waral mooy gis nañ ne justice moom amul Sénégal. Ci ni mu taxawee ci dossier bii nii, xeex nañu, jël nañu avocat, classé nañu ko, waaye moo doon ci mbedd yi di taxawaalu, di vaquer ay occupation tranquillement, rax ci dolli di ñaawal sax képp koo xam ne dangaa live comme nii mbala dangaa wax ci dossier bi, da lay oo moom ci boppam menacé la, lu ne mu def ko. Ñu ne lii daal li koy jeexal mooy Modou defuñu dara. Wax dëgg Yàlla.
Man de Képp koo xam ne nii.
Justice ci boppam la ñu amal problème, mais problème bi ñu am ak justice, kon nañu xeex pour régime bi daanu. Ñu nekk comme sénégalais yépp nga xam ne justice amul, ñu xeex ba régime bi daanu. Waaye bi régime bi daanoo, ñu foogoon ne suñu xol day feex. Ndeke booba ci la suñu naqar di doog a commencé.
Lu tax?
Li tax mooy dañoo toog une année may leen, muy procureur bii fi ne ak régime bu bees bii toog. Biñ leen mayee une année, ñu toog pendant 18 mois, waxuñu, defuñu ci dossier bi. Ñu ne nañu waaxu dem bin réclamation ci procureur Ndoye. Ñu ànd collectif Bawol Debout, ànd ak Papa et Lisa, ànd ak ñoom ñëpp, dem ba ci procureur Ndoye. Les images sont là. Bin réclamation, expliquer ko fi affaire bi jaar ba mu comprendre. Mais bi bet setee ci lendemain bi, ñu ngi ko def le 14 mai 2025 bii ñu nekk, muy 14 mai bii passé. Le 15 mai ñu xalaat ne coow dina ci am, parce que peut-être dina yëngalaat dossier bi. Ci la ñu arrêté suñu ñetti booy, muy Caanaar bi nekk Refane TV, Samba John, Ahmed Lacrose ak Khadim Tim. Il quatre la ñu woon.
Lu tax?
Bi ñu leen arrêté, dañ leen di jiiñ ne ñoom ñoo dem taal place Modou Yade. Waaye dangay laaj kan mooy Canaar. Canaar, boo xoolee depuis 2019, interview yu bëri ñuy def ak famille bi, moom moo ko doon def, engagé ci lool. Doon nit koo xam ne Modou Yade ci boppam woo na ko ba biroom ne ko ma jox la 1 million pour dootoo interview ci dossier bi. Parce que ñun ñoo créé woon Refane TV pour yu mel noonu. Canaar bi mu ñëwee wax ñu ko, ñu ne ko ñett yi assureel ko, ne ko duñu ko saaga, duñu ko diffamer, duñu ko sosal. Même toog ci suñu site Refane TV di wax ne Modou Yade moo sànq Lisa sax, duñu ci yegg. Waaye nag dinañu continuer di xeex pour justice def liggéey bi. Bu justice xëyee midi ne la yaa ko disparaître, midi 5 dinañu bin fépp ne yow mii yaa disparaître Modou Yade. Suspect nga ci yow la ñu arrêté. Dinañu xel di dalal Baye Ibrahima, dinañu xel di dalal Yaay Yande, famille bi ak képp koo xamante ne nii tey dangay xeex ci lii. Lii la ko Canaar tontu, mu ne ko baax na, dinaa la sànq. Bi ñu defee réclamation, waaw, menacé ko.
Dinaa la sànq.
Léegi bi ñu defee réclamation, entre temps ne na fi dugg na fi Canaar ne ko yow yaay sama waay, dossier bi gis naa ne son ngeen ci. Suñu demee, su ma demee man ba war a gën ci média yi di wax, yow laay woo, yow Refane TV nga ñëw ma wax, parce que nag dina tollu foofu, peut-être dinaa gën wax. Biñ defee réclamation, coow li jóg lool. Moom moo audio Canaar ne ko ñëwal ma defal la interview. Audio yi mu ngi ak ñëpp.
Parce que ci numéro commercial am la ko audio. Est-ce que yaa ngi dégg?
Maa ngi dégg bu baax.
Canaar taal otoom ànd ak benn Def ci caméra boo xam ne c'est plus de 1 million.
Merci Eva.
Mu ne ko fan la ñuy daje? Mu ne ko nañ daje place de l'Obélisque, parce que coow li metti na, man mënumaa décret fan bu ñu may gis may dugg sama ngasin ak yooyu, mooy loolu quoi. Nañ daje place de l'Obélisque, ma def la caméra yi, nga def sa kii, ñu jàllale ko. Bi mu ñëwee place de l'Obélisque, gaare otoom, wàccee trépied yi, samp caméra am boo war a tàmbali interview, ci la ko police féete ginnaaw, jàpp ko. Mu ne nu ngeen di def lii? Ñu ne ko yow yaa doon taal place.
Merci.
Liñ ci déggee mooy Modou Yade daa jël listam ñi nga xam ne ñoo gënoon a engagé ci xeex bi sur TikTok, di dëkk ak ñoom, ñooñu la ne di ngeen noppi par force. Nga xam ne intimidation daa jàll, te nag xaw na koo réussir, je peux dire. Parce que tey ñu bëri doon live, ñi nga xam ne daanaka ñoo nekkoon locomotive bu Bawol Debout, doon live di ci wax, te à tout moment dama leen doon wax ne leen man Ndiogou Thiaw, su ma diffamé Modou Yade, bu leen ma sax soutenir, continuer leen ci dossier Lisa bi te bàyyi man ma souffrir. Su ma ko waxalee naka sudul noonu, continuer ci dossier Lissa Tine, parce que bu ñu divertir, bu ñu créer ay dossier parallèle, yooyu yëpp ñu fexe di ci sàmmanteen. Mais lii la police su quatrième jaar ak ñun. Boo yooyu bi ñu leen di arrêté, du convocation, du dara, dañ leen a enlevé. Man je peux dire, parce que enlevé laa mun a wax. Kenn ki Ahmed Lacrose, mbër la boo xam ne daa entraîné dik, daan na def ay TikTok naan Lissa Tine, justice na def liggéeyam ci Lissa Tine ak nangam ak nangam. Yooyu yëpp la ñu boole ba ñi nga xam ne ñoo ci doon wax tey ñu nga 100 mètres. Tey jii nii vendredi rek laa mujjee gisee ak ñoom.
Ba léegi.
Ñu nga tey 100 mètres, waaw.
Léegi moom mi nga xam ne nii Lisa ci këram la mujjee, moom mi nga xam ne nii tey Lisa téléphone am ci këram lañ ko fayee, moom mi nga xam ne nii tey moo fay moom lañ moom.
Boppam sax dafa nekk en liberté, ñun dinañu neex, waaye def ci boole di la menacer, di la tëj. Te damay wax yéen ñëpp ngeen dem compte TikTok am muy Modou Yade 88. Boo paree yow mën nga fa dugg nga xool.
Modou Yade 88.
Ñëwal ñu dem palais jële fi Jomaay.
Modou Yade.
Compte TikTok am Modou Yade 88.
Modou Yade naa la bind, ndax Modou Yade yow, ah Modou Yade yow moom war nañ xoolaat seen mbir de, ndax yow moom xale bi ci yow la mujjee. Ah, ba pare ñuy wax nga naan ah yow moom wax dëgg Yàlla war nañ laa xoolaat, wax dëgg Yàlla. Modou Yade 88, Modou Yade 88.
Modou Yade 88.
Waaw, Modou Yade gis naa ko, defe naa mooy kii, ah waaw, mooy kii, waaw, borom ndel bii la de ah.
Wàccal ci vidéo yi tuuti, boo circulé tuuti da ngay gis mu naan Lisa ñëwal ñu dem palais. Loolu nag bu ko yaayee Lisa di liir, dama ne bu crise cardiaque doon rey, man xam ne léegi mu faat mère boobu noonu, parce que neexul ci xol nit jël sa doom pendant 6 ans nga koy wer, ñu lay doya dal ci sa dossier doom tamit ñu arrêté ci yeneen.
Su ma joxoon réew mi ma jiite ko man, su ma joxoon réew mi man Modou Yade man ma jiite ko man, ma toog ci nguur gi un an mun maa régler problème sénégalais yi, barke salaatu fa damay woo keneen jox ko. Li may wax nii rek, dama ci am lu ma wóor ne ku ma jox Sénégal jafe-jafe yi ñu nekk ma génne leen ci. Parce que Macky Sall jàmbaar la woon, parce que jamono ji fi nekkee Macky Sall, jamono ji fi nekkee Bi sa Sénégal mu ngi toll woon ci.
yeneen vidéo yi. Lisa ñëwal ñu dem palais ak yooyu.
Mais yéen moom sax moom dafa leen ndànk, man kii ma gis nii, man kii, mais kii moom léppam ñëw na.
Ah, loolu day yaa ko kii moom. En tout cas boo demee ci site internet bi da ngay gis bi ay mbokkam ñëwee.
Waaw, yoon xam nga comme li may wax ca dib bi, yoon dijjantiwul Modou bi wax ji baree, xëy na lépp loo xam ne daf ma ci taqal. Xam nga wax it duñ ko yërëm, dañuy wax dëgg te Yàlla tax. Famille amoon nañ problème ak moom, c'est vrai, loolu am na.
Famille amoon nañ.
Famille Lissa Tine.
Waaw.
Amoon nañ problème ak moom.
Ak Lisa.
Ak Lisa moom ci boppam.
Ah, Lisa jubóowul woon ak famille bi.
Waaw, du ma wax de jubóo, xam nga.
Xam nga man li ma jaaxal mooy, par exemple, gis nga doomu aadama. Justice nag justice la. Kenn ni muy doxee, ñoom ñoo xam ne nañu koy doxee. Lu tax ñi libéré ko moom moo ko xam. Waaye man li ma mënul comprendre mooy tey nit koo xam ne nii yow yaa woo nit ki 14 fois, ba ñu xoolee sa téléphone nga fase ko, mu ñibbi, da nga koo fase mu ñibbi, nga woowaat ko Yow mii nga wax sa gardien ne ko demal ñibbi tey, bul fi fanaan. Damaa am invité De marque.
invité de marque.
Te ki nga invité woon, bu ñu xooloon, moom mooy sa ex. Tey jour boobu lañ ko gëj a gis, lañ ko gëj a dégg ba tey. Justice moom libéré ko noonu, muy toog di taxawaalu. Man je comprends pas.
Xaaral, xaaral, xaaral kay ma yokkal la ci. Yow nit buñ la nee da ngaa am xaalis, ñun ñëpp ay góor lañu, mën nañu waxtaan. Ngay invité sa ex jabar, bu fekkente ni sax yow da nga am ci moom yenn aspiration yi, am nga sa kër, mën nga ko fa invité mu ñëw sa kër. Bu nekkee du sa kër, am na ay auberge yu ne Dakar yu bëree bëri yoo xam ne am na benn commodité bi. Waaye kër goo xam ne yeggul, dañ koy tabax mu toll ci carrelage, matelas amu fa, dara amu fa, du lumière, amut benn commodité boo xam ne war nga fee mën a dalal sa invité de marque. Ak li ne Dakar ci ay place yoo xam ne bu fekkente ni dajeek nit rek jox ko une enveloppe de 100 000 francs, mun ngeen daje resto, mun weef sax, mun nga koo weef. Man yooyu man moom moo tax cette thèse là de ay sama doom dama koy jox ravitaillement, je l'ai très vite mis aux poubelles, parce que dama ne loolu moom c'est une histoire à dormir debout. Loolu moom vraiment du yu ñu sax war a attardé wu quoi, parce que daa am pas mal de moyens yoo mën a transférer nit. Mais yow nit nga oo ko mu ñëw d'abord, nga am kër andi woo ko fa, am nga magasin, parce que day boo waxee day jaay ne moom damaa am xaalis, fii laa tollu. Loolu da koy lu tayee.
Ku am Oui, nit ñi dañuy comprendre. Gis nga man Mohamed, boo ma toogee ma dégg ngeen ma lay wax man ku am xaalis laa, yor naa, xamal ne yoruma dara. Ku am du wax yor naa. Ku am doo leen dégg mukk ne yor na. Ah, da ngeen koy gis rek muy def ay mbiram, day fen rek ci nga baal ma, astafurlah, mais waxul dëgg, waxul dëgg. Acco bismillah, continuer. Salaam.
Même keroog Walfadjri rek da ngay gis mu naan y a plus de 40 personnes yoo xam ne dañuy travailler ci man. Man fii laa doore. Actuellement day dem bone man mën na maa diriger réew mi. Man nag njot naa ne war tollu na ñu jox ko Sénégal quoi, parce que doomu aadama boo doonee citoyen, ñu dem ba yow sa balu fag jaay, parce que dañ ne ñetti balu fag jaay taal nañu ko buntu place am, du biir place am. Ñu booy yi police su Sénégal mun a démontrer très vite, def bornage téléphone que ne est-ce que au moment des faits xale yi ñu ngi woon ci bi ñuy taale wala déet. Nga xam ne lii du la jël sax 3, 4 minutes. Boo demee cybercriminalité, très vite ñu prouver au moment des faits fan la xale yi nekkoon. Xale yi jàkkaarloog enquêteur bi, ñu teg ko ci pendant 4 mois yoo xam ne booy yi ñu ngi koy dugal ci kaso 100 mètres. Te pourtant ñun bañ la jiiñee bakkan di la laaj suñu doom, moins de 3 mois defoo ko kaso, ñu classé dossier bi sans suite. Loolu li ma fiy déggee mooy ballu fag jaayu Modou Yat bu takk moo gën bakkanu bawol bawol boo xam ne daa ne en danger. Parce que bakkanu bawol, balu fag jaayu Modou bi mu nekkee en danger, ñu naan day takk ak du takk, quatre personnes tëdd nañ ci minimum 100 mètres. Te ñun suñ doom bi mu dee, Modou def fa 3 mois, justice su Sénégal classé dossier bi sans suite. Nga xam ne daa waral ab xeex, askan wépp jogandoo ne lii du yoon, ñu doog a classé, déclassé dossier bi. Mais avant newoon nañ ñu seen bakkanu doom, yéen bawol bawol yi, dem leen ngeen toog. Dem leen ngeen toog.
Mais Mais Lissa Tine instant yi kenn xam Lissa Tine kenn xamul fu mu nekk instant yi, ndax dee na, deewut.
Tollu ci noonu. Li police scientifique ak yëpp démontré mooy Lissa bi mu mujjee am signe de vie d'abord mooy jour boobu noonu. Ci bu jour boobu la ñu mujjee am signe de vie ci Lissa. Te it fi technologie tollu nii, Lissa bu fekkonte ni daa jóge foofu di dem di séquestrer boppam, maa ngi leen di fàttali ne bi muy dem ñaar dërëm yoru ko, arrivé payé la def. Bi mu toloo garage, liquidité bu mu jëlee oto amu ko. Sofooru kalandoo bi, oto bi ñëw na ba Dakar, ñu doog koo jox 20 000 francs. Kon kooku mënul lijjanti fu mu denc boppam Dakar ñaari guddi, amut, amu ko. Du auberge, du fen mu amu ko. Koo xam ne yow amoo 20 000 francs boo fayee pour ñëw Dakar, auberge sax boo fi bëggoon a denc sa bopp, dem séquestrer sa bopp ci auberge. D'ailleurs il faut nga wax ak waa auberge bi, il faut nga fay leen, te tamit sa téléphone di nga ko yor ba booba. Téléphone Lissa depuis lors defut signe de vie depuis lors. Te it Modou bi ñu ko njëkkee woo daa daw dem, dem na fi Gambie, dem na fi Burkina Faso ak ci sous-région bi. Bi mu dikkaatee tamit dañoo classé dossier bi sans suite. Waaye nag am na goom bu ne ci xolu Sénégalais yi, bu ne man sama xol ne ci xolu Bawol Bawol yi, te njot naa ne ba àddina tukki loolu dootul fay. Mooy réew mii ñuy dund dañu ñoo démontrer logiquement que ne balu Modou Yat moo ëpp importance dundu Lissa Tine. Ndax Lissa Tine bi dundam demee un mois, un mois kenn nit defu ko ci kaso, ñu classé ko sans suite. Ba ñu ngaan dañoo taal sa place fi cybercriminalité toll, Dëkk boo xam ne dañuy dem ba naan laa daaneel nañu Kocc Barma. Dëkk boo xamante nii dañ naan boo defoon tey offense à chef de l'État, foo monti ne ci àdduna dinañ la fa fekk. Bu dee yaa ngi biir Sénégal, tracé la, bu dee ni sa téléphone nga ko defee, ne la teeb yóbbu la kaso. Ñu ne suñu ñetti booy yii ngeen jàpp teg leen ci kaso bi, mën ngeen a démontrer en une fraction de seconde que au moment des faits fan lañ nekkoon. Nangu cee aw, dañ ne dem leen toog noonu, parce que balu Modou Yade moo tag, te Modou Yade mooy ki nga xam ne des ko war a jox réew mi, mooy kii laaj réew mi, moo ñu ëpp doole. Maanaam fu mu war a jaar ba jàll sax, bu war a daje ka Bawol Bawol dangaa war a tiim. Mais bu doon ci lii dong la yem, grand, kon mu neex de. Bu nekkoon ci lii dong dong mooy les faits.
Baal ma balaa ngaa continuer, baal leen ma, modérateur yi, ngeen tëjal ma ko, ngeen tëjal ma micro balaa ñoo continuer ci lii. Ma am ñetti baat yu ma sànni. Li may wax nag, Modou Yade ko moom, sama responsabilité bopp la, moom waxu ko, man mii man maay wax. Réew mi justice amu fi. Réew mi nañ ko wax te dee. Justice amu fi de. Xam nga lan moo fi am? Ku ëpp doole sa moroom rek, yow moom boo mën ngaa def lu la neex te dara du la ci fekk. Loolu képp moo fi am. Ndax man li ma gëm mooy da ngay gis tey, xoolal ñett ñi ñu jàpp, ñi nga xam ne ñetti bawol bawol yi ñu jàpp tëj leen. Ci lum gaaw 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 localiser nañ leen, xam nañ ne ñeneen ñoom ñoo def neem ba léegi ñu ci kaso bi. Waa léegi ki nga xam ne nii ku jigéen ki moom moo ko woo 14 fois, muy exam, mu ñëw. Ba muy jógee ci këram di ñëw yorul xaalis, moom moo ko ko fayal. Kon ki amul xaalis pour ñëw mënu amul xaalis pour ñibbi. Mu ñëw, mu dugal ko foo xam ne nii àggut. Téléphone am fu la mujjee fayee ci kër googu nga xam ne nii moom Modou Yade moo ko fa woowoon. Ñu ne ana Modou Yade, ñu ne convoqué nañ ko, mu daw dem ba heure bu ko neex mu ñëw, ñi bàyyiwaat ko, def ko lan, classé dossier bi sans suite. Gouvernement bii ñëw ñu teg leen fi, te gouvernement bii ñu teg fii lan leen fi tegee du dara de, du xiif, du mar. Xam nga lu tax ñu teg fii gouvernement bi? Lu ci bari injustice yi ñu doon dund la. Lii mooy dëgg. Gouvernement bii ñu teg fii ci réew mi, li tax ñu teg leen fi woon, lu ci bari ci injustice la. Te nag man jàpp naa ne ñu ngi koy lajj, même bu fekkee ne fa laa nekk wala ma farfa, dëgg mooy dëgg. Parce que du cas bii rek laa am. Am na ñu bari ñu may envoyé message di ma wax, te ñu ci bari ay baadolo lañ, ay baadolo képp lañ. Injustice boobu nag moo tax ñu teg fi ñii ñu teg fii tey, waaye dañoo gën a sonn. Lissa Tine porte plainte ba ñuy tëj ay baadolo di leen tëj dugal ci biir, parce que yoruñu, parce que amuñu, parce que seen doole demut. Modou Yade leen ëpp doole, moo leen gën a am, day jaay ne moom moo am. Moo tax fi mu toll nii moom doo ngay moom ci biti lay fanaan, waaye baadolo yi moom ci kaso bi rek. Boo sàccee ginaar ci kaso bi, boo tooñee ku am xaalis ci kaso bi, bu la jiiñee même boo defut ci kaso bi. Ku ñàkk daal Sénégal daal pauvre erreur la. Loolu nag taxul ñu teg fi ñii. Gis ngeen Lissa Tine mi, dossier bii man maa koy jëlal sama bopp, te saa su nekk dinaa ci wax.